Nani ungaali mum. Hay mo nanaani mbaroodi nani ungaali mum. So tawi noon a ñaami haa haari.
Wax ju bari bi jaru ko, inchallah. En tout cas, banndiraaɓe, mi faamna on seeɗa rek. Gooto fof yo hakkille mum yeet faama. Xam nga ci wàllu pulaar, Haalpulaar ne wiya, woppi kuuɗi ko luuɓde.
Sama gars yi, bu ngeen gisee ma tegal leen ñaari vidéo yi, dafa am lu ma bëgg a waxtaane ak yéen tey. Mooy parti APR, combien ce parti est dangereux. Parti la boo xam ne jamono bi mu nekk au pouvoir, mbirum xeet, maanaam régionalisme ak ethnocentrisme dafa feeñ ci seen politique, à travers leurs actes qu'ils posent, mais à travers sax ni ñu doon traité Ousmane Sonko jamono bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon le pouvoir. Bu ngeen xoolee ñii seen discours bi, à travers le discours, on sent nettement que waxuñu ak Sénégal de, il s'adresse à leur communauté, à une communauté. Mu nekk lu grave parce que le parti APR nag, c'est un parti politique comme les autres partis politiques, te parti politique dafa obéir à la loi. Maanaam booy créer parti, amul xeet, amul dara, maanaam tous les Sénégalais aux yeux de la loi, le pulaar, le séeréer, le wolof, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Kon lii ñu def nii, c'est très dangereux. Et d'ailleurs, dans les discours que j'ai entendu ici, yaa ngi dégg ministre Moussa Bocar Thiam naan bu ngeen xoolee ministre yi amul ku jóge Matam, et cetera. Nga dégg Farba Ngom naan Ousmane Sonko dafa am problème ak suñu xeet, parce que sama mbokki pulaar yi ma leen laajee, am na ñu ma ci traduiral noonu, dafa am problème ak alpulaar, et cetera. Mu nekk discours yoo xam ne jàpp naa ne lii ce n'est plus de la politique, lii ça dépasse le cadre politique. Bu ñu demee ba ab parti politique di woote boo décompté ci ay xeet, mbirum xeet day revenir, maanaam il joue trop sur la fibre ethnique. Et je pense que lii motif dissolution parti la, parce que nag mbokk yi, jàpp naa ne APR bi ñu nekk au pouvoir, ils ont failli détruire le Sénégal. Ils ont failli détruire le Sénégal à travers la fibre ethnique. Nga gis nit ñoo xam ne ndeysaan seen tort kes lenn kese la, mooy ay joolaa lañu. Da nga xam manifestation yu bëri, am na ñoo xam ne Macky Sall lañu àndaloon sax, mais dañ leen arrêté, yóbbu leen kaso. Vous vous rappelez du vieux Bodian là bu nekkoon de la Fosse, je pense, su ma juumul Bodian la sant. Nga xam ne sax am na ñu bëri ñu naan APR la bokkoon, ndeysaan ñu jàpp ko, yóbbu ko kaso, tëj njabootam yépp, parce que tout simplement il a un nom à consonance sudiste. Kon jàpp naa ne APR bi ñu nekkee au pouvoir, ils ont failli détruire le Sénégal. Waruñoo ko ne leen bàyyi ñu nekk dans l'opposition di jouer sur la fibre ethnique. Damaa jàpp ne loolu trop, c'est trop. C'est une page qui est définitivement tournée. Et Sénégal ba bu dee Sénégal ba tey, Macky Sall rek nga gis mu nekk président boo xam ne ci mbirum xeet lay jouer. Ñu continuer nekk dans l'opposition, ñu leen bàyyi impunément ñu jouer sur la fibre ethnique. Surtout man Aïssata Tall Sall mi nga xam ne maa jàpp naa ne même bu fekkee ànduma ak moom ci politique, mais jàpp naa ne intellectuel, tey laa koy doog a xeeb nag, weddi ko, parce que jàpp naa ne un intellectuel du jouer sur la fibre ethnique. Un intellectuel doo taxaw sax naan tëgg dën naan man séeréer laa wala nangam, déedéet. Yow, tu as dépassé cela, tu es un Sénégalais bon teint, tu sers le Sénégal, sa yoon nekkul ci mbirum xeet. Donc boo xoolee leur discours, c'est ça valse entre le pulaar et le français. Mu nekk lu doy waar, nga xam ne il s'adresse à leur communauté, di utiliser nag des mots yoo xam ne leur communauté comprennent très bien que ñii dañuy woote boo décompté ci xeet. Mu nekk lu doy waar loo xam ne état war na jël responsabilité, parce que ñii ils ont failli détruire le Sénégal à travers durant la période d'opposition, de pouvoir. Tey ñu ñëw dans l'opposition di ko continuer, mooy mbirum xeet mi. Te jàpp naa ne tous les Sénégalais ne sont pas à la même longueur d'onde. Même bu fekkee am na ñoo xam ne ils font preuve de dépassement concernant ñoom li ñuy utiliser la fibre ethnique, am na ñoo xam ne ils rentrent dans ce piège. Et donc pour éviter un quelconque débordement, l'État doit prendre ses responsabilités, bannir ces discours ethnicistes et ethnocentriques dans l'espace politique. Mu leer nañ sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Maa xamoo Farba Ngom mi xam na ni waa APR dañ ko saraxe, xam na ko de, parce que dawoon na. Farba Ngom ci njëkk a daw la bokkoon, mais bi mu dawee dafa tombeek am loi bu président Bassirou Diomaye Faye dugaloon assemblée pour ñu voter ko. Léegi ci biir loolu ñoom ñi jéem a bañ seen wooyee Farba Ngom nax ko ba mu ñëw. Ñoom waa APR yi booba xam nañ lépp, kon ñoom ñoo ko saraxe. Léegi bi Farba Ngom ñëwee mënatul a dellu. Lii mooy cas bi. Instant dafa bëgg a daw, yoonu suuf bi la bëgg a jaaree, mais nañ tëj frontière yi te xam ni keneen ku dul Farba Ngom sax dina daw. Barki Seydina Mohamed, bàyyi boo gars yi gën a vigilant, bàyyi xel suñu frontière yi bu baax a baax a baax, parce que xam ni waa APR gii takk nañ seeni bagage, ñëppay daw, benn leader du fi desati. Billaahi wallaahi tallaahi, bàyyi boo ñu sécuriser frontière yi bu baax, parce que ñoom li tax ñuy daw mooy dañoo tiit. Ku ci génn daan man damaa tiit, mais ku deful dara nooy tiitee? Foo dégg ko ne damaa tiit jubut, ku jub da ngay doo tiit, mais def jubadi kay moo tax ngeen tiit, parce que da ngeen fi nekkoon di sàcc. Loolu la waral seen tiitaange bi. Mais dañ gën a sécuriser dëkk bi rek te xam ni dëkk bi lépp dina soppeeku bu kenn yàkkamti. Ñu sàccoon alalu réew mi, Bis buñ jëlee alal jooju delloo ko ci réew mi, réew mi dina soppeeku.
Farba Ngom di ab député, suba ak jàmm ci àjjuma ji ci Assemblée nationale danañ ko futti ba mu set, jébbal ko yoon. Farba Ngom nag, ku ko xamul, ci ay jamono géwalub Macky Sall lañ ko daan woowee. Mu nekkoon fi député, waaye it nekkoon meeru Agnam, ba léegi sax moom la doon. Ci élection législative yi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne ay député lañu, waaye nag moom Farba Ngom dañ ko tuumaal wala dafa am jafe-jafe ak yoon ci ay milliards yu limu limu yoo xam ne moom la ñuy wax lu ëpp 100 milliards ñu tudd ko ca. Mu war a wuy ji yoon, te ci yoonu Sénégal ku doon ab député balaa ngaa mën a wuy ji yoon fàwwu mbalaanu kiir laay mi la Sénégalais yi jox dañ koy futti ba mu set wicc nga mën a wuy ji yoon. Looloo tax daal yoonu Sénégal daal di sàkku ci Assemblée nationale ci ay nawleem ne leen daal dañoo bëgg ngeen futtil ñu Farba Ngom ba mu set wicc ba du amati dara lu koy aar, ngir mu mën a jàkkaarloog ñun, ñu laaj ko, càmbar ko, xool ba xam lees koy tuumaal ci milliards yu takk yooyu am naam déet. Ba tax na suba ci àjjuma ji daal, 17 ci weeru janvier 2024, ci Assemblée nationale, Farba Ngom mi di député l'APR, di géwalub ndafa Macky Sall, xal set nañu ko futti ba mu set wicc, ña daaw ko fodam ko, tekki ndomb ak tànkam, jébbal ko yoon, yoon càmbari mbiram, xool ba xam liñ koy tuumaal am nam déet. Yàlla rek kay buur. Farbam démb ak Farbam tey mii tax na ku nar a doon Farba suba war nga koo xalaat.
Mais Farba Ngom est à Matam. Nga ñëw ba Agnam. Ce sera ton dernier mandat. Waay waay, Ousmane doo Yàlla waay. Ousmane doo Yàlla waay. Ousmane doo yenent bi waay. Ousmane doo yenent bi. Man, même si je dois, su ma waree dem dugg kaso, ce sera dignement que je le ferai, mais pas ragal dellu ginnaaw. Te tamit, tout est politique, tout est politique. Mais yow mi gérer état.
Maanaam moom boo bëggee comprendre ay waxam, dafa bëggoon a jaxase Ousmane Sonko ak Fuutanke yi, waaye mun leen woon a wax ni Farba Ngom, patriote yi ñi ci ëpp ay làkkat lañu, ay tukkulóor lañu, te ay Fuutanke aussi ñu ngi ci. Ah, mu naan ndaro dee xaatiida, taxaw leen ba dëgër, taxaw ba dëgër pour lan? Xeex ndax yow te bi ngay lekk say milliards fekkewuñu ko. Ay Farba, wax ñu leneen waaye ndaro dee xaatiida, xeex bi sax, xeex bi ndaro dee xaatiida, xarandee ko xaramoon, taxaw leen ba dëgër, xeex bi suñu xeex la. Farba, yaa ñeme Yàlla te ñàkk wax dëgg. Xeex bi nu mu nekkee suñu xeex, lu tax ñu taxaw ba dëgër? Ndax lan yow? Oh Farba, Farba, fi mu ne nga bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Fuutanke yi daal, loolu moo la dese ci loo xamante ne Ousmane Sonko fekkewut, yëgul, tinul. Waaw, baax na.
Di noonu nee naa leen jàmbaar dawal dafa wuti doole. Nee naa leen démb ba tey dugaluma vidéo. Xam ngeen fu ma demoon? Dama demoon Casamance, jaar sud, dem Kolda, dem Ziguinchor, del Agnam, dem Wuro Sogi, dem Oréfondé. Côté yooyu yëpp jaar naa ko. Tubaarikàlla macha Allah nag, fi la laa mujjee muy fan yeeba fa laa mujjee. Dama uti woon téere, dama uti woon gàllaaj, waaye dama uti woon sunguf ak li may fóon ak li may naan. Ndax nee naa leen Farba ku ko bëgg a attaqué da ngay prêt mystiquement, ndax Farba il est mystiquement mystique. Farba il est mystiquement mystique. Ku bëgg sa kii bëgg a affronter Farba da ngay pare mystiquement. Moo tax man pare naa wax dëgg Yàlla pour affronter Farba Ngom frontalement. Léegi nag deuxième point bi damay koy ja baaxee sama mbokk waa APR, parce que nee na ñoom ils vont résister. Nee nañ lii jaay doole la. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa leen nag bés bu ngeen wàccee nag pour gatsa gatsa, bés bu ngeen paree bu ngeen di dem na ngeen di encagoulé wu. Bu leen fàtte masque, bu leen fàtte vinaigre, bu leen fàtte karité, ndax nag karité bi moo leen di dimbale bu leen dóoree lacrymogène, karité bi moo koy atténuer. Ba pare da ngeen di def bloc, da ngeen di def bloc, tas.
Ci koñ yi, da ngeen di tas ci koñ yi, ñii aw nii, ñii aw nii. Ba pare nag bopp yi, maanaam cerveau yi, ñiy organiser xeex bi, buñ teel a génn, buñ teel a génn. Bu leen fàtte la kii bi nu mu tuddati, cocktail molotov yi, bu leen ko fàtte, bu leen fàtte cocktail molotov. Na ngeen former deux équipes, équipe bu nuit ak équipe bu jour. Ñi nga xamante ne nii bu guddee ñoom ñooy wàcc sur le terrain raak, ak ñi nga xamante ne bëccëg bi ñooy wàcc sur le terrain raak. Point stratégie, Auchan bu Kër Massar bi, xam ngeen moo gën a rëy. Bu ngeen xeexee ba xiifu, def leen descente biir Auchan Kër Massar, yàq ko, tojati ko, jël lekk yi daal di lekk, ñiy jël matelas yi yóbbu ko, mën a am loo yóbbu rek yóbbu. Station Total yi bu leen ko fàtte, ndax fa ngeen di duyee essence pour mun a taal. Taal leen dëkk bi, tasaare leen dëkk bi. Et force restera à la loi. Lii injustice la, xeex leen ko. Farba ji na leen lu ne, injustice la, xeex leen ko. Ousmane Sonko dina xam ne moomul réew mi, Bassirou Diomaye di nga xam ne yow moomoo réew mi. Allez, battez-vous, va, battez-vous. Aca focus, ah, focus en feu bi laa bëgg a dégg muy jolle nag. En feu Parcelles, en feu Pikine, en feu Guédiawaye, en feu Ziguinchor, en feu. Na fépp tàkk, na fépp boy. Et force restera à la loi. Xeex leen de, xeex rek moo leen ci mën a génne. Bu ngeen xeexoon gasax ngeen.
Gars yi, maa leen di ziar, di leen jox seen wàcc waay. Ma ni Farba Ngom de tey mboolem ku nekkoon si xëy mi, si maanaam si réew mi di wutum xëy, amoo ko, luyee na la tey journée 15 000. Képp koo gis tey sa conférence de presse am ba, jàppal ni journée 15 000 lan la pointé. Léegi nag booy, li ma leen di wax nag, damaa bëgg nag nii ngeen ko gungee mu def conférence de presse, ngeen di tàcc mel ni mbëru nagu jëm seeraas. Moom jërul ñaanal gudd fan moom. Waaw, nagu jëm seeraas jërul ñaanal gudd fan. Waaw, bu àggee dee, bu àggul dee. Waaw, Farba moom moo la gën a xam ne fi ne ni nagu jëm seeraas la. Saar woo ko man de tare da nga koy sonal rek, moo day diis rek, day diis. Léegi nag may def conférence de presse, commencé bëgg ñoo jaxasee géwël yi. Sëñ bi mënoo ci nga, maanaam ñun mënoo ñoo jaxasee géwël yi. Waaw, ñun amuñu benn problème ak géwël yi, amuñu benn problème ak géwël yi. Waaw, léegi nag mi ngi ko bëgg a indi si affaire xeet, naan non, Farba Ngom c'est que géwël la, moo tax patati patata. Waxoo fi dara lu leer. Waaw, at mi daaw yaa ngi naataandaange di def lu la neex si dëkk bi, di wax lu la neex ci yow, yaa wax ba dugal sa bopp. Waaw, amoo kenn problème. Farba, amoo kenn ak problème. Waaw, ñun moom amuñu ak yow benn problème. Ma ne demal nga wuyu ji. Boo wuy jee, danañ la laaj, posé la ay question. Boo tontee sa xaaritul xayri mi la, boo ñëwee Yàlla baax na, boo ñëwut, ah, 2025 pétrole bi dana neex de, les gaz bi lépp jën, ah, naar yi ñëw, tubaab yi ñëw, gars yi ñëw investir si dëkk bi. Ndeyaay la non, nguur gu presse. Maanaam réew mi moom, nguur gu président Ousmane Sonko nekk premier ministre, nga nekk ko si biir kaso bi. Non, loolu erreur la, loolu erreur la. Barke Seexul Xadim, loolu dara gënu ko métti si àdduna. Diomaye ne sa bopp ba Hermali ne assemblée, premier ministre Ousmane Sonko nga ne si kaso bi. Non, loolu risque la nag, loolu risque la. Jub jot na de. Yée gars yi fi di réew mi ñu yori milliard, kenn nelawul, personne na door. Man nga xam ne maa ngi doog a yeewu nii nii, ànd ak xel mu dal nag, ma xëyee laal sama kaasu café, laal mayonnaise ak ñebe, ne si jàmm, kenn du ma teg pression. Farba nag bu jëm seeraase jëlu ñaa gudd fan la yaasim. Non, lii laa fi xuree si sax taxut nga mucc, lii laa fi xuree si sax taxut nga mucc.
Asalaamaaleykum, ziyaar naa leen, mbaa yéen ci jàmm. Waa tey la le 16, jeudi 16, wala du tey la le 16? Tey la woon journée gassa gassa xaw ma wala. Man moom temps yi damaa focus ci appel bi fi ne moom taluma dara ak appel bi moo tax. Waa dama ne ana ñi woon dañuy génn gassa gassa. Ah non, Sénégal neex na nag. Waaw, neex na nag. Waaye yow sàcc ay milliards, ñuy wax nga ne dangay gatsa gassa. Ah, c'est dommage nag. Gassa gassa moom bu ngeen ko wootee, ñëw fekk fi borom gatsa gassa, fekk fi ñu miin gatsa gassa. Waaw kay, ñun moom dañoo gatsa gassa ba suñuy bët, gis ngeen suñuy bët daa mujj a changé, suñuy teint changé, suñu lépp changé. Waaw, gatsa gassa bi moom, ah, dafa am borom. Waaw, dafa am borom nag. Man pour man sax heure bi dina fekk ñu naan Thiaroye en feu, Parcelles en feu, Agnam en feu, ah, Grand Yoff en feu. Non, Sénégal, Sénégal du dem. Waaye nag c'est dommage que ñun suñu gatsa gatsa dafa amoon sens, parce que ñun dañ doon xeex di gatsa gatsa pour le Sénégal, pour ñu am un Sénégal meilleur. Yéen nag dañ ngeen di gatsa gatsa pour seen ay poche, pour ay seen propre intérêt. Voilà, loolu mooy différence bi. Man ko loolu mooy différence gassa gassa bi.
Waaw kay, kon nag yéen seen gasta gasta dina néew lu mu leen jariñ, waaye nag pour man heure bi dina fekk dëkk bi jeex. Waaw, voilà, mu ngi noonu. Dama ni ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk te ngeen dellu si alalu réew mi, génn si leen milliards réew mi ngeen sàcc, loolooy dëgg. Ah waa, baax na, na neex. Lii fi yaa ngi fi lacrymogène yi de jeexagul de, yéen a ko jëndoon. Waaw kay, am ngeen fit lool.
Kii du ma ko wàcc, waa ji billaay du ma ko wàcc. Dama jëloon intention wax ci moom benn vidéo bu ndaw rek, joxe sama xalaat, mais ma def ko, ma gis ñu ma ci saaga, loolu ñu wax ma ko ci, moo tax du ma ko wàcc. Maa moom ba buñ naan ko cabax ci biir kaso bi, may doog ma koy doog a bàyyi. Sax dinaa def ci moom vidéo di wax ci moom. Bu dee loolu moo tax ñu may saaga, dinaa ko continuer ba keroog ñu naan ko cabax ci biir kaso bi.